TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Tey moom troisième édition am waa Sidy Family 5 étoiles. Kon nag tey dañuy ñëw xool soxna si, ñu wax ak moom. Tey ñu jëlee fii. Soxna si, ça va? Ci loolu?
Ça va bien, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la?
Tubaabu Sidi Diop.
Babou Sidi Diop.
Waaw.
Waaw, noo gisee ni affaire yi ak tey ji?
Ah, tey daal mbir yaa ngi ni box box yi nice, kontaan naa moom.
Kontaan nga?
Waaw.
Waaw, kon baax na.
Merci.
Ok, merci beaucoup. Waaw, kon su ko gis defee ne la ñuy continuer saa su nekk, kon ñu demaat ak keneen. Soxna si,
Saa maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax.
Tur bi nu?
Cheikh bu Sidi.
Cheikh bu Sidi.
Waaw.
Affaire yi nu mu demee tey jii ak envie bi?
Ah, tey daal li yëpp Sidi ko waral daal moom. Ndax lépp ci Sidi la rek. Waaw, moo tax ñu créé fii suñu ndogu. Waaw, fas yéene kaa jox jaamu Yàlla yi. Waaw.
Ndeysaan, yéenay waa ñan?
Ñun ñooy Sidi Family.
Waa 5 étoiles.
Waaw.
Waa, kon neex na. Bu ko gisee téléspectateurs yi, ñu ngi nii si Reubeuss TV comme ni ñu ko defee. Sëñ bi, ci loo ne?
Maa ngi ni gërëm Yàlla.
Am nga jàmm?
Bu baax.
Tey foo ñëwoon nii?
Waaw, ma tey dañoo ñëw ci ndogu nga xamante waa Sidi Family 5 étoiles ñoom ñoo koy def. Bi mooy troisième édition nag ñu koy def, waaye nag weetuñu ci benn yoon, ndax saa su ne ñu koy def rek, ki nga xam ne moo di seen artiste Sidi Diop daf koy teewe. Waaye gis nga, macha Allah tabarkalla, sama doom yi, xale jigéen yaa ngi nii, yaay Faal yi, baay Faal yi fi dajee nii, ñi ngi ni daal, ñëpp a ngi fi daal en tout cas. Mais soxna si, yow ni nga def nii baax na de.
Ah, jongo ma na.
Yow waxatuñ loolu.
Waaw, kon neex na.
Mais nag di nuyu waa Reubeuss TV nag bu baax a baax a baax. Gis nañ seen teewaay, ah, kontaan nañ ci yéen, am nañ mbégte. Yéen dafa mel ni que yéen moom da ngeen di jóg pour waa Sidi Family kese, parce que lu ñu woote yéen a nga fa, màggal yi yéen a nga ànd ak ñun, soirée Sidi Diop yéen a nga ànd ak ñun. Waaye daal Khadija, soo bëggee dégg-dégg, dama bëgg nga doxal. Doxalal bu baax.
Waaw, dina baax incha Allah.
Ah.
Nekkal ci jàmm. Waaw, mi ne baax na de. Salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw mbokk, jaar na la.
Am nga jàmm?
Maa ngi sant ko tedd.
Tur bi?
Man Mouhamed élément Baye Karim.
Élément Baye Karim, tey lu la andi woon fii, sëñ bi?
Waaw, gis nga, fas yéene bégal jaamu Yàlla yi rek. Waaw, fas yéene defar café gu neex a jox jaamu Yàlla yi.
Ndeysaan, bi ba seen.
Rek. Waaw, lépp si alalu Sidi la quoi. Waaw, di ko def nag te Yàlla rek a tax, barke Serigne Touba. Waaw, chaque jour nag dañ koy def di ko continuer. Waaw, Yàlla noonu Yàlla defal tawfeex ak taysiir rek, may nu dégg ak topp, barke Cheikhul Khadim.
Kon ñu waxalaa kon beneen sëñ bi, kon ci lu muy baax. Soxna si, ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm.
Am nga jàmm? Tur bi?
Fatima Sidi Diop.
Fatima bu Sidi Diop. Waa, tey kon lu la indi woon fii?
Tout d'abord damay remercier waa Reubeuss TV seen teewaay, di remercier sama caméraman bu ñaaw bii di Alain Faye, Faye Biram Penda Waagaan dogo dogo Waagaan, kenn du moom ci réew mi. Ba mu jàpp ba tey bàyyiwut. Reubeuss TV sama site la, ma ñëw fekk ñu ñëw fekk ma fii sama biir groupe. Xam nga loolu dafa neex. Waa, di rafetlu nag ñëpp, képp ku teew ci bés bi, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp, ñi am yéene ak ñi mën ak ñi mënul ñëpp. Ñun daal am nañ contentement, dafa suñu ndogu, ñëpp ñëw wuyu si ñu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, kontaan daal, amul lu may wax. Waa, di la wax nag nga gën a jàpp, gën a góorgóorlu. Reubeuss TV moom ca kaw ca kanam ci lu baax rek.
Ok de.
Man adjoint porte parole la.
Mais yéen, j'espère que lii ñaataat ngeen koy def?
Bii mooy suñu troisième année ñu koy def.
Yéen waa Sidi Family.
Waaw, Sidi Family ñu koy def.
Mais yéen est-ce que chaque année yéen a ngi koy def, Sidi Diop di ko teewee, ngeen seen plaisir boo xam ne nii doy na waar wala?
Lii lépp artiste bi la. Lépp lu ñu def fii, artiste bi moo ñu ko jox ci coobare boppam, ñu def ko, suñu alal demu ci. Moo tax ñu am fit ak ndam di ko def, te saa yu saa soobee Yàlla suñu borom, chaque année day am.
Mais yéen man dama gis Sidi Diop dafa dëkk Géejuwaay. Yéen waa Sidi Family, yéen a dëkk Ñaar Tali.
Non, parce que fépp fu Sidi, fépp fu doomu aadama nekk, Sidi am na fa fans. Mais fii dañoo foog, dañoo gis ne ñaari tali voie la bu peuplé, te ku nekk fii jaar, ñu ñëw def suñu première journée ndogu.
Ah ok, fi bii mooy seen première journée Ñaar Tali. Mais léegi yéen la moo tax ngeen bàyyi fépp fépp fépp, ñëw ba Ñaar Tali di ko fi defee, te Ñaar Tali am yeneen artistes yi fi ne?
Mais Sénégal lépp benn bopp la. Sidi Diop bu ñaari tali, Sidi Diop bu Géejawaay, Sidi Diop bu àdduna, donc fépp la ñuy dem, fépp fu ñu mën a dem pour defee ko fa, nañ ko fa defee.
Waaw, mais yow tey la mooy sa pas-pas fii nii?
Sama pas-pas ci groupe bi, kontaan, bégee, ànd ak ñoom liggéey, man ànd ak ñoom liggéey tem nag ñu boole ñoog président boo xamante ne président bu dëggu, président bu ñëpp gërëm. Mun ñun amuñu fay président Mame Fallou, parce que lu ñu mën moom la, bu ñu amee accès Sidi moom la, bu ñu Sidi bëggee moom la, parce que lépp moom la. Mënoon naa bëgg Sidi, mënoon ñoo bëgg Sidi te accès bu ñu war a am Sidi duñ ko am, mais daf ñu ko yombalal ba fu ñu ne kar Sidi dañuy wuy téléphone. Donc dama am fierté, man daal rëccu ma lu ma doon bokkee Sidi Family, te li ma leen ñaanal mooy Yàlla jëmale groupe bi ca kaw ca kanam, ñu dégg ñu fépp fu ñuy dégg nit ci àddina.
Waaw, mais léegi yéen lan ngeen def si ndogu li? Yéen lan évaluation bi lépp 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 ñaata la si xayma si xaalis?
Mënuñu ko compter, Liñ si def daa bari. Démb xoolal, ça fait une semaine léegi ñi ngi def suñu budget, ndax xaalis bu bari kenn mënta génne lépp, ñuy def ndànk-ndànk. Tey lu ñu def lépp dañ koo xeeb. Sidi ay milliards la yëkkati jox ñu, ñun Sidi Family ñu def suñu ndogu.
Ay milliards nga wax de.
Serigne Bamba foo ne.
Waaw, ayca, kon xam naa ne ragal féete day xañ a wërsëg.
Waaw, gis nga ragal Ragal féete day xañ a wërsëg.
Aywa.
Di remercier site yi fi teew yëpp, particulièrement Reubeuss TV, di leen remercier parce que sama site la. Ñu ñëw teewal ñu, bégeel ñu, kontaan naa ci ñoom. Di remercier sama caméraman bi Alain Faye, Faye Biram Penda Waagaan, kenn du moom ci moom. Di remercier suñu DG Fara Mbaye, di remercier ñëpp, bépp site bu fi taxaw.
Si 3 ans ci ren incha allah. Waaw, mooy 3 ans ci ren quoi. Waaw, ñun moom ñooy jàppale suñu bopp ak suñu borom. Waaw, ginnaaw suñu borom ñun ñooy jàppale suñu bopp parce que ak suñu artiste tamit. Waaw, gàcce ngaalaama, parce que depuis boobu ba léegi tamit mi ngi ñuy taxawu, di ñu woo, di ñu nemmeeku, di ñu laaj fu ñu toll ci ndog yi, yëkkati def xaalis boobu, xaalis bu bëri, loolu yombul. Waaw, Sidi moom nekk na nit koo xamante ni nii tamit nit ku baax la, dañ ko seede parce que peccum liir bu neexee rek ndey jaay jàpp ca mbagg ya. Te depuis boobu ba léegi nag mi ngi ñuy taxawu ndog yi. Depuis tey suba ba léegi man sama portable ba boobu ba léegi mi ngi sonné: Pa Modou, foo leen toll, noo leen def, ndax affaire yi dugg na fii ba affaire yi man ñu ne ko instant bi lépp rafet na, lépp nice. Wax dëgg Yàlla, instant yi moom nice, kontaan nañ ci moom, kontaan tamit ci xale yi, parce que tamit ñoom tamit bàyyi nañ seen lépp, bàyyi seen occupation, bàyyi seen lépp, ñëw teewee ko ba pare def seen xaalis nag, def seen ñaq. Am na ñoo xamante ne ni sax lañ ci def farkàlla, macha Allah, laf cat, yàlla na leen Yàlla yokku, yàlla na leen Yàlla dimbali.
Barki démb Sidi Diop daf maa woo, ba ma woowee daf na ma: "Nguuda, sama waa Sidi Family dañuy def ndogu ñaari tali, mais biir ñaari tali lañ koy defee." Ma ne ko dama lay dalal, ndax si weeru Ramadan lañ nekk, nekk nu si soirée, nekk nu si tànnibéer, nekk nu si xew, mais lii lépp loo si def jaamu Yàlla sunu borom la, ndax boo jëlee benn tàndarma jox ko nit ku woor, Yàlla sunu borom moo lay fay. Moo tax ba ma waxee loolu dama ne ko damay bàyyi samay soxla, bàyyi lépp, ñëw jàpp si affaire yi, ndax moom sama frère la, ba pare mu nekk sama xarit. Ñu yàgg nag bokkoon benn orchestre boo xam ne ñoo ko bokkoon Salam Diallo. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku social. Moo tax lii bu ko defee du mën a guléet, ndax année bee passé defoon na ko, mu ñëw ni defaat ko, te Yàlla na koy di def day ay année yu baree bari bari si barke yonent bi.
Sama njaboot bi ma fekk fii muy Sidi Family, nga xam ne jóge nañ fépp, ñoom ñëpp daje di def fii, nga xam ne tiyaaba bi ci nekk, yool bi ci nekk, kenn xamul nu mu toll. Donc ne ma nag dañuy bëgg ñëw, nga ñëw gunge ñu ci ñoom laa njëkk a kontaan. Ñëw tamit fii, xam nga, Grand Dakar distribué ndogu yi, kontaan gis, xam nga, ñoom ñëpp ni ñu ma accueillir ak ni mu demee. Ma leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax kooru jàmm, di leen déwénit, di leen baalu àq te di leen ko baal vraiment.
Sidi, ñu gis tamit nga ciblé fi nga xamante ne tey mooy ñaari tali, lan moo waral cible bi?
Waaw, parce que du cible, parce que yii maa ko doon def, mais bu ma demee ba sama Sidi Family dajaloo di ko def, du ñaari tali rek, war nañ dem Pikine, war nañ ko tëjoo si Guédiawaye sama fief, war nañ dem Kër Massar ak Médina, dafa lañ ko doon def, daan nañ fa dem daaw Yëmbal, war nañ ko defee fépp, du Grand Dakar rek, fépp foo xam ne suñu soppe nekk na fa rek, Sidi Family nekk fa, dañ fay dem. Rawatina nag suñu président bi nga xam mooy président ci Sidi Family yëpp, moom fii la dëkk. Moo tax ren ñu njëkkee ko fii, sagal ko, xam nga, wan na ko moom tamit lim ñuy fekk si, ñu nit mën nañ ko fekk si.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.